وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Loo xamante ne jëwriñ dañ koo junjoon waaye jotuñ caa àgg, mooy Cheikh Ibra mooy baabul muridina. Dëgg la, ndax amut nit ku nar a jëriñu ci Serigne Touba te doo jaar ci buntam, ndax Serigne Touba dana wa aatul buyuuta min abwaabiha. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, dana su ngeen bëggee dugg ci biir kër na ngeen ko jaaree ci buntu bi. Sëñ Tuubaa wëlbatiku nag ne axtaani Yàllaahu baabun wala yamuudu bil baab illaa bi mashiati, Yàlla jox na mu buntu bi nga xam ne fa la gaa yi daan jaar ba àgg, te ku ci jaarut doo àgg. Ñu gis ne nag Cheikh Ibra baabul muridina ba keroog dugg nga ca, waaye nag dafa am leneen lu ko féetee kaw, mooy Cheikh Ibra góor Yàlla yëpp nekk fi di ay jàmbaar di ay ponkal, moom mu ñëw nekk aboori jaalullaahi di bàyyib góor ñi. Loolu maqaama bu foor la, maqaama bu kawe la. Ana jëwriñ lan nga ciy indi ñu tëjee ko loolu soog a dugg ci actualité politique bi?
Baabul muridina, xam nga tey jii mënoo nekk murit te nekkoo jullit.
Waaw, dëgg la, mënul nekk.
Léegi bu fekkee ni yow jullit nga, gëm Yàlla, gëm gi mooy ñu tënk ko ci juróom-benn comme ni ma ko waxee woon la fois passée.
Waaw.
Après boo gëmee da nga war a jub.
Jub.
Jub gi mooy sharia.
Mooy sharia.
Jub gi Yàlla lu mu ci am amoo ci, Yàlla amu ci dara di.
Amu ci soxla, pour yow la.
Pour yow la. Parce que boo jubee di nga am jàmm.
Di nga am jàmm. Ah waaw, moom koy ko wàcce yoon dajeeg mbugal. Ak ça.
Boo jubee di nga am jàmm. Léegi boo amee jàmm, jub, amee jàmm di nga am liberté.
Nga am liberté.
Mais liberté boobu ak jàmm jooju foo koy investir?
Importante question.
Ak vie boobu. Vie, am nga vie, am nga jàmm, am nga liberté. Mën nañ ci boole sax am nga beauté, am nga taar. Mën nañ ci sax boole am nga alal.
Am nga alal.
Richesse. Waaye loolu yëpp foo koy investir?
Lu am solo am nga. Lu leer nga wax.
Parce que ñaar moo fi am. Soit nga jaamu ci sa bakkan, wala nga def ko ci toolu suñu borom.
Te Yàlla dana ne seeni bakkan ak seen alal jënd naa ko ci yéen.
Loolu lay Cheikh Ibra ne la alxuraan wax. Man Ibra Fall jëf naa ko. Gaa yi nag dañoo li alxuraan wax lañ topp di répété. Waaye jëfewuñu ko.
Dañ koy théoriser waaye pratiquer wuñu
Pratiquer wuñ ko. Te buñ demee ci toolu jëf, ah foofu nag góor yi dañuy feeñ.
Toolu jëf.
Waaw. Ndax jëf jël. Jëf jël. Ñàkk jëriñu.
Moom la sama sikarkat bu njóogu naan jëf la maam Cheikh Rafal rawee góor ñi.
Ma jox la benn exemple. Julli ñaan Yàlla la. Boo amee ay doom, ñaari doom, kii di la ñaan di la tagg, di la tagg di la ñaan nga koy may. Keneen ki nag day dégg sa ndigal di la jëfal di la jox yow. Kan moo la ciy gënal?
Ah, mais kii dégg sa ndigal di ko jëfee.
Ba pare di liggéey di la jox.
Di liggéey di la jox, munoo ko yemale kee lay ñaan rek.
Yàlla daf ñu wax ci alxuraan, bu ngeen bëggee xam xool leen ko ci seen bopp rek. Ndax yéen yell na nga am sa doom, jur ko, yor ko ba mu màgg, te respecté wu la.
Ah, xel nanguwu ko de.
Wala reconnaître la.
Waaw, loolu moom mënta nekk moom.
Wala mu dem di liggéeyal keneen bàyyi la. Neexul ci xol.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ni nag dañoo gëm Yàlla, xam Yàlla, fas yéene koo jaamu, xam ni lépp lu waay moo yitte moo yeyoo jaamu.
Moo ko yeyoo moom Yàlla.
Te jaamu gi mooy liggéeyal ko. Te Yàlla ñaari biir rek la sax, ñaari pax rek la sàkk ci kaw suuf, wala boog ñett. Muy biir ak xol wala bàmmeel.
Ak bàmmeel. Ñetti kàmb.
Bàmmeel ak xol moom la ñu collégé, moom la ñu synchronisé.
Bàmmeel ak xol lañ synchronisé.
Waaw. Moo tax sëñ Saliou doon wax naan doomu aadama bu nekk Yàlla sakkal na ko ñaari biir. Mooy biir bi takk ak jëmm ak biir bàmmeelam.
Biir bàmmeelam.
Biir bi takk ak jëmm ji, ki ko sàkk dina def lu mu ci def.
La ci war a def.
Dañ ko bàyyeex moom, waaye biir bàmmeel lu fa waay lekk moo ko fa liggéey.
Dëgg la de, lu leer lu fay jëful doo ko fa fekk.
Waaye loolu leer na.
Waaw, leer na nañ moom.
Xol du dundee ñam. Leer lay dunde. Léegi Yàlla dañ koy liggéeyal ci ñaari dimension. Liggéey jox jaami ñu lekk. Parce que nit ko xiif nga jox ko mu lekk moo gën tabax jàkk ak tabax juma.
Dëgg la.
Nit ko feebar nga fexe faj ko ba mu wér moo gën dem màkk.
Dëgg la. Ba tey ñu ngi ci aboori jàllulaay.
Nit ko xiif nga jox ko mu lekk moo gën julli, gën woor, gën nat asaka, gën dem màkk.
Biir bu deful dara du taxawti.
Moo tax Cheikh Fall doon wax ne jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Politique dugg na. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Communautaire. Politique du mooy lan? S'occuper de l'affaire de la cité. Kon dugg na.
Ci buntu boobu sax xam nga ni moom fi mu ne nii.
Tu vois, ma àggali lii. Mais xol leer lay dunde. Xol boo xam ne lëndëm daf ci nekk. Nga fexe ba génne nit ki ci lëndëm yóbbu ko ci leer. Boobu moom nag mooy sommet bi. Liggéeyal Yàlla dëgg mi ngi noonu.
Mooy fexe ba génnee gaa yi ci lëndëm.
Yóbbu leen ci leer.
Pourtant Yàlla loolu la wax yonent bi: yuxrijul lazina amanu mina zulumaat ila nuur. Te lu ci gën a garaaw da ko ne génneel ñi gëm ci lëndëm, dugal leen ci leer.
Yaa ngi dégg wax ji.
Waxu ko génneel yéefar yi ci lëndëm de, ñi gëm.
Ñi gëm.
Génnee leen ci lëndëm, dugal leen ci leer. Kon dafa
Ba pare Yàlla naan béni ceux qui ont pris la voie de la purification. Bu ñu la jëndee ci lëndëm yóbbu la ci leer. Parce que boo nekkee ci leer di nga xàmmee lëndëm.
Di nga xàmmee lëndëm.
Di nga xàmmee lëndëm dafa leer. Léegi nag nga war a nag foofu nga war a nag foofu nag la yoonu murit sax tàmbalee dëgg-dëgg. Ko foofu da ngay jël voie de la purification.
Mooy essence bi. Mooy essence bi, dëgg la.
Mais foofu expérimentation la, foofu du lu ñuy wax. Foofu la action moo tax suuf yi dañuy boole théorie ay ak action. Théorie et pratique. Parole et action dañ koy boole.
Dëgg la, dara du ci dem bàyyi moroomam.
Mais Cheikh Fall dafa fekk gars yi taxaw ci parole mais demuñ ci l'action.
Loolu la wax, mu ne dama fekk ibaadatu taxluumiya jëlee ko fi indil leen ibaadatu xitmiya.
Très bien. Te dans l'expérience on se purifie à travers l'action. Jëf mooy purifier xol parce que ci la ñaq di génnee.
Ñaq.
Léegi nag góor Yàlla bi war a dundee li muy ñaqee. Ba pare di ci def ci bàmmeelam. Moo tax liggéey taxaw, premier principe jaamu Yàlla mooy liggéey. Ba nga xamee nga jëfe ko. Waaw. Kon Cheikh Fall mi ngi ci quatrième dimension ba.
Mu ngi ci quatrième dimension bi.
Waaw. Parce que moom ma nga ca mahabba.
Mu ngi ci mahabbatu. Danaañ mahabbatu.
Waaw. Moo tax tubaab bi ne la kii aime capitule.
Kii am capitule.
Ku bëgg jébbalu.
Ku bëgg jébbalu moom lu leer, loo bëgg jébbal ko sa bopp.
Loolu la Yàlla di jàngal ci góor bu bëggee jigéen. Day liggéey di ko jox.
Di liggéey di ko jox. Bëgg ko lool.
Bëgg ko lool.
Lu leer, macha Allah, may jëriñ.
Waaye gars yi de moom sawar nañ trop si liggéey di jox jigéen, waaye liggéey di jox góor Yàlla. Nitu Yàlla. Donc ci Cheikh Fall lañ ko gisee, góor bu bëgg góor.
Ak kasa.
Gars yi mbëggeel. Ñoom dañoo yaakaar ni jigéen na ko moom ak doom. Te mbëggeel alalu Yàlla la de.
Sëñ Tuubaa ne woon ne diini hubbullaahi, sama diine man Sëñ Tuubaa mooy bëgg Yàlla.
Mbëggeel alalu Yàlla la. Mais gars yi dañ koy nekk di bëgg doom ak alal ak kër ak yooyu di yee fitna. Mais mbëggeel Yàllaa ko moom de. Xol Yàllaa ko moom de. Boo ci dugalee keneen ku dul Yàlla, Yàlla jénn. Loola waral tabaski. Ibrahima ba mu bëggee doom ji, Yàlla dana ko ndax da ngay def sama kër da nga ciy dugal sa doom. Daal di ko ne rey ko.
Rey ko. Foofu sax xam naa ne bu ñu fa duggee dina gën a xóot ndax aarifoona yi am na leneen luñ ciy génnee di ci déduire.
Léegi dañ ko tudd mais dañ bàyyi comme tabaski bi paase nañ ko.
Waaw, comme tabaski bi jàll na te dañ cee waroon a plateau voilà ba beneen ak tamxarit beeg yooyu, parce que loolu moo xam naa ni buñ ci xuusee dina nekk lu kéemaane kéemaane, parce que tabaski nit ñi niñ koy jàngale ak dëgg-dëgg li mu doon daa bokkut daal. Waaye Cheikh Ibra dafay kuñ mënta jeexal, ndax damay nettali benn anecdote bu gàtt rek digganteem ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Waaw.
Dafa Dafa xëy ba Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ dafa bëggoon sëñ Tuubaa di jaayante ak moom, mais li ko jaaxaloon mooy Cheikh Ibrahima dimension am ak tolluwaayam ak le fait que muy baabul muridiina, ëppale ñëpp ci sëriñ Tuubaa. Bés bu ñëw di ko wax sëñ bu mag bi, sëñ bi ne ko demal ba ci moom nga wax ko ko. Bi mu ñëwee di ko wax maam Cheikh Ibrahima Fall, ne ko damaa bëggoon nga wax ma fan nga jaar yow ba maanaam di baabul muridiina, ëppale ñëpp ci sëriñ Tuubaa, ndax bu dee bëgg sëñ Tuubaa ak jébbalu ci moom, gënoo ma koo def, maanaam gënoo maa bëgg sëñ bi, njëkkoo maa jébbalu ci moom. Cheikh Ibrahima ne ko ah eh Ibrahima Sarr, ne ko kañ nga jébbalu? Mu ne ko ba may jébbalu maa ngi am 3 weer ci sama biiru wéyjur bu jigéen. Sama wéyjur la sëñ bu mag bi gane si woon fa Njaañ, ma jaayante fa ak Sëriñ Tuubaa te fekk boobu feeñaguma. Cheikh Ibra ne ko jàmbaar nga lool, ndax ci diggante yàpp ak deret ku ci mën a jébbalu jàmbaar nga. Ne ko nag waaye dinaa la dimbale tuuti ci samay mbir maak Sëriñ Tuubaa. Ne ko doom, mbaa xam nga ni bi may jébbalu ci Sëriñ Tuubaa boobu asamaan ak suuf dañoo tàppaloo woon di génn jëmm, te aaya boobu alxuraan indi na ko: awalam yara lazina kafaru anna samawati wal ardi kaanata rataxan fa fataxnaa uma wa jaalnaa mina maa'i kulli shay'in hayyin. Mu ne ko sama ruu ci ruug sëñ Bamba la nekkoon, mais ci xale yi ñaari xocc yi lañ tàqalikoo, mu féetee nii ma féetee nee. Lañ naan les impies ne voient-ils pas que les cieux et la terre fondés ensemble une masse compacte, nous les avons ensuite scindés et de l'eau nous avons fait provenir toutes choses vivantes. Kon nag dafay mel ni Cheikh Ibra maanaam mooy baatinu Sëriñ Touba. Maanaam bu doon sëñ Touba jëmm ju taxaw la, da nga naan li roofu ci jëmm ji ba tax mu mën a taxaw, loolu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye nag loolu jëwriñ dafay buntu boo xamante ne safar gaa ngi ñëw, te safar gi moom xam naa ne dañ def ay plateau spécial ci sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, def ko safar autrement comme ni nga ko junjee keroog. Waaye nag li mënta ñàkk te xam naa ne boo xoolee.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.